Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci quartier bu ñuy wax Guy Gaal. Tey li waral Guéoul Art TV teew fii tey, dafa am loo am solo loo xam ne Oustaz Sakho moo koy def fii, muy conférence yi nga xam ne moom lay defal xale yi. Bu ñu jàngee ba yenn heure yi, mu defal leen benn conférence boo xam ne kenn ku nekk rek da nga ànd ak sa waajur ñëw tari li nga xam ne moom la la jàngaloon. Kon ñu dugg ci biir xool xale yi yan tey kii lañ fi indi tey jii. Guéoul Art TV wan leen, kon ngeen topp Guéoul Art TV mu dugg ci biir wan leen li nga xam ne moom la xale yi wane fii tey fii ci li nga xam ne moom mooy fii ci.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعدهم على بعض وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم بينات ولكن اختلفوا مما رزقناكم من قبل أن يقى الله العظيم.
الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لزكاتهم فاعلون والذين هم لفروجهم يحافظون. صدق الله العظيم.
بالمؤمنين وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. فأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا ومتعناهم إلى حين. فاستفتهموا ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. صدق الله العظيم. Jàngil Qur'an war na la, sàkkul xam-xam jomm la, boo yaafuuse bon le nga. Doon ndaw Yàlla soxla la, seytaane tam topp la, dundu gi tam sàkku la, soo jàngul man xawma la. Yàlla buur bi nee na la, Qur'aanam ji aar na la, nem ngay jëfe rëccu nga, si ñoom seytaan doom sama. Dunya ngi ni taaru na, bon tege raw fi ëpp na, bon tege raw fi ëpp na. Dundu gi tay ji yem na ma, may laaj ndax ni jaadu na. Am amu dunya jay na la, ba foo toog lekk na mala ku la ne du jeena na la, nga xëy rek ñu ne faatu nga.
Nga xam ne moom mooy Souleymane, ñu fekk mu teew fii ci li nga xam ne mooy conférence bi, ñu jël ay kàddu ci moom. Souleymane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Alpha, ñi ngi lay fay, ñi ngi lay fay. Bismillah.
Waaw, ñu gis sa teewaay tey ci conférence bi nga xam ne moom Oustaz daa ko defal xale yi tey. Yan kàddu nga ñuy wax tey ci li nga xam ne mooy conférence bi?
Waaw, kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax rek mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax di jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa di rafetlu liggéeyu Sakho ak liggéeyu daara ji ñëpp ak ñi ñu ko bokkal tabarakallahu, ndax gis nañ ni Depuis mu commencé ba léegi dañu gis rek dafay jëm kanam ndax taxawaay yu rafet ak def ci itte bu mate. Ah, tabarakallahu, ah, loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk daal.
Waaw, ñu gis sa teewaay fii, da nga am xale boo fi indi pour kii wala nga ñëw rek pour gunge si leen ci li nga xam ne mooy xew-xew bi nga xam ne moom la Oustaz Gakou koy def fii, ak jan njariñ la am ci li nga xam ne mooy askanu Ngumba?
Waa kay, tabarakallahu, comme niñ ko waxee rek, dañ fi am ay njaboot, am fi ay dëkkandoo, tabarakallahu, te suñu njaboot yi depuis ñu leen dugalee fii ba léegi yëguñu fi dara lu dul yokkute. Comme nag jàng alquran mooy loo xamee ne ñun ñëpp daf ñu war, muy wareef ñu jàngal ko suñuy njaboot aussi. Buñ ko mënul tamit, suñu gisee kun ci yaakaar dina la jox suñu njaboot. Loolu mooy ilay ñu teew fii tey. Bi Yàlla dogalee ñu nekk fi ba léegi nag, tabarakallahu, sant rek lañ ci am, ndax dañu gis ni daal liggéey bu rafet lay liggéey, moo tax ci lu mën a nekk rek ñu dem jàppale ko. Mais keneen ku yor daara aussi tamit suñ ko yegee ñi ngi yéene sa daara dox, parce que buñ sañoon daara yëpp ay àndandoo jëm kanam, parce que liggéeyu lislaam la te santaane borom bi subhanahu wa taala la. Kon kenn ku ne loo ca mënul la ca sa morom man war nga caa taxaw ba loolu war a mën a dox. Loolu mooy liñ fi andi incha allah.
Présenté li nga xam ne mooy xale yi, fas yéene xale bu nekk rek moo lay woo pour nga ñëw tari sa saar. Ñu nekk ak moom fii, mu am kàddu yoo xam ne war na ko sànni ci askanu Géewul, sànni ko tamit ci li nga xam ne moom mooy parent, li nga xam ne mooy parent d'élève bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ziyaara.
Tur bi naka la?
Tur bi Abou Gakou la, ñu koy wax Oustaz Gakou, waaw.
Waaw Oustaz, tey ñu gis seen taxawaay fii, ngeen tàggat xale yi ba ñu tari saar yu mel nii. Tey yan kàddu nga ñuy wax tey ci li ngeen def ci xale yi ak li nga xam ne moom mooy parent d'élève yi?
Tey moom wax dëgg Yàlla mbégte la ñu àndal ak kontante, ndax xale yi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu ginnaaw seeni waajur, ndax li ñu wax ne feccum liir bu neexee yaay jaay jàpp ci mbagg yi. Kon waajur yi ñooñu taxawoo jox leen seeni doom, ñu taxawoo ànd ak ñoom jox leen war a dugal xam-xam ci seen bopp yi ba lii tey am ci. Nga xamante ni lii rek la ñu am mooy bis bi tey di bisu mbégte, wax dëgg Yàlla am ci kontaan ci wàllu xale yi ak wàllu waajur yi nga xamante ni taxawoo nañu ci bis bi. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Kaddu yi may tëjee rek mooy xam maanaam mbégte fu ñu takk sunu mbégte rek ci bis bi ëpp na ko, maanaam am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñi sant ñëpp nag mooy waajur yi góor ak jigéen, waaye sant tamit ndongo yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir ndongo yi, rawatina yaa seeda yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara yi. Xale boo xamante ni amaana mën nga wax ni xale bi de mën na dara, xam na dara, fekk na nga jiñ ko Oustaz Sakho moo fa jaar, fekk yaa seyda yeeg ak ñu ñu àndal ñoom ñoo fa jaar. Kon wax dëgg Yàlla kontaan nañu, di ñaan Yàlla rek ñëw fekkee ko ay ati at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne Oustaz wax na ko, muy kàddu yu am solo. Di leen jaajëf lu baax a baax. Ba di jàngalekat li nga xam ne moom mooy alxuraan, ñëw teew fii ci li nga xam ne moom mooy conférence bi nga xam ne Oustaz Gakou moo koy def fii. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Sow.
Waaw, ñu gis sa teewaay fii tey ci conférence bi, ngay jàngalekatu alxuraan ñëw tey fii ci conférence bi tey, yan kàddu nga ñuy sànni tey ci bis bi tey jii?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ Alpha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen masawu coono. Di nuyu bu baax sëriñ Oustaz Sakho ak ñi mu àndal ñëpp ci jamiya bi, di leen ndokkeel ci bis bi bu baax a baax, di leen jaajëfal. Dafa fekk ni bis bi sunu bis la, ndax ku xam alquran, xam sëriñ Abdou Aziz Seye, xam ni moom amul woon lu muy lekk, amul woon lu muy naan, amul woon lu muy sol, lu dul mbubbum alquran. Ba tax na ñaare daara ji sax wax ci daaraam yi la bokk, ndax daara ji mu ngi ko njëkkoon a tijji kër Baye Saliou Seck. Daara ji di màggal tabaarakallahu barot fu ne ci Sénégal. Damay wax ne tund wi sëriñ Abdou daara ji fi njëkk a tijji mooy daara Kiir Joom. Ngay topp ci xaaji mbisis tijji, mbarom tijji, at réew mi yëpp tijji ay daara. Ba daara ji ci daara yooyu sëriñ Abdou sosoon ci la bokk. Kon bu fi jógee daaw ren ñuy conférence di ko ci rendre hommage, jaadu na man doomam ma ñëw teew fekke bis bi ngir ñaar, ngir jëmmi alquran, ngir jëmmi Oustaz Sakho. Tabaarakallahu, loolu rek moo doon suñu teewaay ci bis bi, tabaarakallahu.
Waaw, lan ngay ñu waxal ci li nga xam ne mooy tàggat xale ci wàllu diine ji, ci wàllu alquran, ban njariñ lay indi ci li nga xam ne moom mooy société bi?
Waaw, xam nga sun borom subhaanahu wa taala bi mu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ko njëkk a wax mooy iqra, mooy jàngal. Kon li muy tegtale ne mooy nit bu juddoo rek li mu war a njëkk a def mooy jàng. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne al madaris qabla al masajid, njëkkee leen ci daara yi doog a dem ci jàkka yi. Boo gisee crise bi am ci jàkka yi, crise bi am ci famille bi, crise bi am ci société bi, ñàkk a jàng alquran rek moo ko andi. Parce que dënnub xale bu ci alquran xasee nekk, lu mu gën di jëm, lu mu gën di jëm ci mag, di gën di am lu muy rus, di gën di am lu muy jomb.
Moo tax alquran moo war a njëkk ci dënnu xale bi. Comme bu xale bi juddoo ni ngay njëkkee nodde ci nopp ndeyjoor bi la xam ci nopp càmmoñ bi, loolu dafa am lu muy def ci xale bi. Kon xale bi bu mënee jàng wax rek, la war a njëkk ci moom mooy nga fexe ba jàngal ko alquran. Alquran mooy liy conditionné xale bi ba dugal ko biir bàmmeel, te du mooy Yàlla, du may boromam, du may moromam. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbokki Géewul, mbokki askanu Sénégal, mbokki adduna bi, ngeen gis lii ñu leen xam ne moom leen jëleloon fii ci fi nga xam ne mooy Guy Gaal, ci ki nga xam ne Oustaz Gako, mu teewoon xale yi am xam-xam bu def ci ñoom. Nga dégg saare yi nga xam ne xale yi tari nañ ko fi, muy alxuraan ju wér. Ñu xam ne Ngumba dëkku lislaam la, dëkku diine la. Ñi ngi jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci li nga xam ne moom mooy conférence bi rek, di jaajëfal képp ku nekk Géewul rek, di ñaanal Yàlla oustaz yi nekk ci Géewul, nekk ci Sénégal, yàlla leen Yàlla defal jàmm. Di remercier ki nga xam ne mooy Aline Badara Wade, di technicien bi ñëw jële leen image yi nga xam ne ñoo nekk fii ci li nga xam ne mooy conférence bi. Ñi ngi remercier ñi nekk bitim réew ak fépp ci Sénégal rek di bàyyi xel Gueoulart TV. Ñi ngi woon fii ci Guy Gaal ci conférence bi nga xam ne mu Oustaz Gako doon def. Kon ñi ngi leen di jox di dajo benn noonu incha allah. Jërë ngeen jëf.